Lii la ko xale bu jigéen bi tontu, ne ko yow ci sa bopp yaa ma ne nañ ànd ci sama kër copain. Mu ne ko man maa la ne nañ ànd? Mu ne ko man mii marié nekk sama biir kër. Ay diw, xoolal Yàlla. Nee na may bés rek sama rongo ñi commencé sotteeku. Nee na ma naan ko ay diw, ragalal Yàlla, ay diw, ak weeru koor bi, ay diw ya, ragalal Yàlla. Nee na mu ne ko ma ne la ko xale bu góor boobu xaw ma ko tey, xaw ma ko ëllëg. Vidéo yi daal man mii si sama bopp mu ngi sama biir téléphone bi. Te xam nga lan laa lay yëgal sax? Mu ne ko wax ji bu mu gudd bu mu gàtt, dégg nga li la xale bu góor bi wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama ne la xale bu góor boobu lim la wax, bàyyil ma waxaat la ko, parce que xale bu góor boobu li mu wax noonu maa ko ko wax loo. Mu ne ko dama ne la sa sëy boobu mu wax la nga génn, dama ne nga ñaan sa jëkkër baat. Mu ne ko ñaan sama jëkkër baat pour lan? Mu ne ko da sa jëkkër boo ko ñaanul baat nga génn ci sëy boobu, vidéo yi sa jëkkër dinañ ko flamme. Nee na mu ne déedéet. Nee na mu ne may bés ba léegi ma jàpp ne lii prank la, munta ne lii prank la. Nee na waaye bu ma xalaatee ne prank la, xalaataat sama xarit bi lan moo tax xaw non non non, xalaataat vidéo bi ma jot. Nee na ma ne déedéet, lii mënul nekk prank. Nee na ma ne ko waaye yow lan moo tax nga bëgg ma génn ci sama sëy bi? Mu ne ko dama ne la sa sëy bi, sa jëkkër ji nga nekkal mu lay defal àdduna ak la ci biir, mu lay def ak loolu ak loolu, yow mérité woo ko. Li nga am nii man maa ko gën a yelloo. Mu wax ko lool. Mu ne ko li nga am nii, mu ne ko ah, mu ne ko maa ko gën a yelloo. Sa place boobu nga nekk laa bëgg a nekk. Damaa bëgg nga ñaan sa jëkkër baat par A ou par B, ñaan ko baat. Yow yaay xool, soit nga génn génn bu rafet, mooy nga ñaan sa jëkkër baat mu fase la si njëkk ak teraanga nga dem sa yoon, soit nee na mu ne ko soit ñu envoyé sa jëkkër vidéo yi mu gis ko, dàq la dàq bu ñaaw nag, ngeen divorcé divorce bu gën a ñaaw. Nee na ko yaay choisir. Ndekete moom lu mu nekk ak xaritam bi, xarit gunge bi mu ko gunge kër soi-disant copain bi, kooku déjà du copain am, ñoom ñaar ñoo teg dil ba pare. En plus de cela, xale bu jigéen bi amul lenn. Ma ne ko waaye yow doo dem porter plainte? Mu ne ma aw ma may besi, aw ma benn preuve. Ma ne ko lan moo tax kii ba mu la doon woo enregistré woo ko? Mu ne ko, mu ne man déjà xalaatuma woon sax moom lii ci loxoom jóge ci, xalaatuma ko woon. Nee na ma mais ba ma waxee man ba ma paree laa ne mënoon naa ko enregistré. Nee na mais may besi lu la bett mën la. Mu ne ma j'étais tellement choquée que affaire bi gëmuma ko woon, tellement que daf ma jëlee kaw ba après dama téléphone bi dama ko téye nii ba xale bi nee na ba sama xarit bi waxee ba pare, nee na ma téléphone bi dama bàyyi sama loxo rek, téléphone bi wadd. Nee na ma may xalaat man lii nii nan laa def ba dugg ci problème bu rëyee nii ak nan laa ci mën a génnee. Léegi man ma ne ko sama xarit, léegi yow jox ma sa numéro xarit bi ma woo ko ba xam ndax dinaa mën a xool man lan laa ci def. Peut-être man bu ma waxee moom dina tiit, mu bàyyi lépp mu sedd. Kaa bi jeexagul de. Xoolal début bi dafa xawoon kii nii, xaw a lële, xawoon réticente ne du joxe numéro bi. Ma insister mu jox ma. Ma ne ko man dama la bëgg a jàppale rek, numéro bi doyoo ma ko dara, dama la bëgg a jàppale rek. Mu jox ma numéro bi. Sama gaa ñi, ma woo ko, ma woo xale bu jigéen bi. Ma ne ko sama xarit, mu ne ma waaw, ça va soxna si? Ma ne ko ça va bien. Ma ne ko diw moo ma jox sa numéro. Déjà ni mu doon ba ma ko nee diw moo ma jox sa numéro rek, ton bi dafa changé. Début bi dafa mielleuse woon, xam nga, di wax ak man correctement, merci soxna rek. Après ton bi changé, ma xam ne kii elle est sur ses gardes, elle est prête. Ragaluma loolu, xam ngeen ma. Ma ne ko waaye yow sama xarit, ba mu ne ma ne ko yow sa xarit bii nga xam ne macha Allah ba ñëpp ne déet, moom moo ne waaw. Lu ne la la defaral ci kaw suuf, lu ne lu mu am, lu ne partagé na ko ak yow. Ma ne ko waaye yow jëf ju ñaaw ji nga ko bëgg a def, tasloo ko sëyam bii ci maale foro nii ci sa nafsu bakkan, yow yaa ngi ciy seet Yàlla sama xarit ak weeru koor bii ñu ne di seet pour loo xamante ne mu ngi dindi suñu bàkkaar. Yow ak weeru koor bi ñu ne yaa ngi ciy xool Yàlla. Mu bàyyi ma ba ma sararari ba pare, mu tibb dagg saaga ndey fu mu gën a ñaawee, daggal ma ko.
Daggal ma ay saaga nday, affaire yi metti na ma de, mais ma ne garaawul, xaaral rek ma jéem a muñ te sauver kale. Boobu déjà maa ngi woor, ndax man bu ma wooree du ma saaga ndey. Bu ma wooree moom saaga ndey du génn sama gémmiñ ak ku ma mënti saaga. Mu ngi noonu. Ma déglu ko ba mu pare, ma ne ko: gis nga, saaga yi ñoruma de, parce que man li ma ñor actuellement mooy nu kii génnee ci problème yii nga ko dugal. Xam naa mu jàpp ne peut-être maa ngi koy enregistré. Mu ne ma: dama ne la soxna si, bu ma woowaat di ma wax seen yu ñàkk fayda yi, kooku li mu wax du dëgg. Man defu li muy wax nii, man defuma ko, man xaw ma waa ji muy wax, xaw ma ku muy waxal, sama xarit la, waaye li muy wax nii yépp jàpp xam na ma. Ba ma ko nee man la maay bés si, xam na ma, xam xalaatoon na ne te Yàlla mi ñu tiim xam na ne enregistré wu ma ko, enregistré wu ma ko woon. Man dama doon xool, man déjà du ma enregistré nit, man du ma enregistré nit, musuma fay génnee enregistrement jàmbur te du am. Ma dama doon xool rek lu rafet ma def ko, dellusiwaat xelam ak tamit xaw koo tiital. Bu ma ko nee maay besti la, mu xalaat ne peut-être cas bi bu fi ñëwee dina doy waar. Mu saaga ma ndey ba pare, dégluwuma sax de, mu coupé téléphone bi. Ma woowaat ko, woo ba sonn jëlul. Ma woowaat xarit bi ne ko: woo naa sa xarit bi de, waaye wax dëgg Yàlla parewul pour bàyyi, parce que kii ma gis nii dafa déterminé pour génnee la ci sa sëy bi, pour jël sa place. Xarit bi ne ma: ah may bés si, yow koy jaajëfal naa la, def nga sa kéemtulaay kàttan, waaye man daal en tout cas xam naa ne yàqu naa, sama àdduna yàqu na, xaw ma lan laay def, bëgguma génn ci sëy bi, ndax may bés si dama bëgg sama jëkkër, dama bëgg sama jëkkër. May bés si ndeysaan di wax, di wax mbëggeel gi ma bëgg jëkkëram, di insister nag naan ma: may bés si de billaay dama bëgg sama jëkkër, sama jëkkër rek laa bëgg, moom rek laa xam, amal ko njaboot. Mu ne ma: may bés si sama jëkkër bëgg ma ba bëggul kenn ku ma laal. Vidéo yi, may bés si, bis bu si sama jëkkër jotee man nan laay def? Affaire bi dagg sama xol bi, yow, dagg sama xol bi. Xaw ma man tamit ma nekk fa di xalaat lan laa war a def. Moom lu mu jooy benn rek, man jooy naa ko 1 milliard ci côté bi. Moom muy jooy, man sama ronga ñi di tuuru en même temps. Muy waxee xol ndeysaan naan man may bés si sama jëkkër bis bu gisee vidéo yi moom mun na jàpp ne. Ma ne ko: mais vidéo yi nag, wax dëgg Yàlla sama xarit, dinañ gis ku daful dëgg, dina gis ne xel ne yow mii dañ la nekk di forcer, defoo ko ndax sa ndax naf su bakkan, dañ la nekk di forcer si li ngay def nii. Mu ne ma: C'est vrai. Mu ne ma: mais dañ ko jël mu xaw a lëndëm tuuti, di nga gis ne man la, di nga gis waa ji, mais boo comprendre torop doo xam ne xel ne man dañ ma nekk di forcer, dama tëdd di nelaw wala yooyu. Parce que ñoom dañoo muus kan gel bi, kanam gi dañ koo yóbbu beneen côté bi. Xam nga waa ji dafa yóbbu kanam gi nii ci vidéo bi, ci li ma ndaw si expliqué. Waa ji dafa yóbbu kanam gi vidéo bi ba ñu filmer ko. Xam naa ne xarit bi, parce que ñoom ñaar doo nga nekkoon ci appartement bi, waa ji ba mu ko doon tëddee, xarit bi moo doon filmer. Loolu du ci ñàkk, xarit bee doon filmer. Léegi dañoo def de telle sorte que ñuy gis kanam gi, ñu gis kanam gi nii ci vidéo bi. Après waa ji tourné waat kanam gi. Yaa ngi comprendre li may wax? Waa ji tourné waat kanam bi ci beneen côté bi, comme ça du ñu gis ne ku jigéen ki mu ngi nelaw daal. Day mel ni ba ñu wanee kanam gi, day mel ni comme si xam nga bu yenn saa yi nga toll fu kawe daal ci laalante bi, nga gëmm say bët, loolu rek lay nirool. Waaw, comme si dafa nekk di enjoy luñ koy def nii. Man daal maa toog yàggul de, sama xol bi laaj rek sama gaañ, ma jëlaat beneen numéro téléphone, ma woowaat ndaw si. Daf ma bloqué woon sama numéro, ma jëlaat beneen numéro. Man am naa trois téléphones, ma jëlaat beneen numéro, macha Allah, ma woowaat ko. Ma ne ko: waaye yow sama xarit, ma ne ko yow de kii sëyam bii boo ko yàqee, ma ne ko kii sëyam bii boo ko yàqee sama xarit, ma ne ko lii bu la jigee, ma ne ko ma xam ne yow mbër nga. Mu ne ma: yow may bés si, yow damaa yaakaar ne xamoo sa bopp. Mu ne ma nga foog ne boo ma woowee nii, xam naa ne yaa ngi may enregistré, nga foog ne boo ma woowee nii dinaa ci dellu ginnaaw. Du ma dellu yotaa ci li ma wax. Xoolal, ma ne ko: ah, doo dellu yotaa. Ma ne ko: waaye yow tam defal li nga mën. Ma ne ko defal li nga mën, waaye man tam dinaa def lu ma mën. Mu ne ma ah. Ma ne ko xam nga ci naka? Mu ne ma ah. Ma ne ko maa ngi nii léegi. Ma ne ko gis nga suba, xamal ne dinaa live te dinaa wax yow la kan, dinaa défendre xale bu góor, xale bu jigéen bi. Duñu seetaan ngay tas sëyam. Man tam dinaa ko défendre ba nga xam ne yow dongu nag sama xarit nag, yow comme kuti nga kay. Leneen laa ko wax, waaye comme damaa woor du ma dellu ca la ma ko wax. Ma saaga ko foofu ba mu tooy, daggal ko ay waay yow, daggal ko ay ndey yoo xamante ne. Ma ne ko waay yow xamoo buur saay na, dinañ la wax buur dee na nag.
Ma ne ko suba dinaa la liveal, dinaa xoolal rek. Mu ne ma ah, di nga ma liveal, waa liveal ma. Nga foog ne dëkk bi amul yoon. France nga nekk, France laa nekk, dinaa porter plainte. Ma ne ko porter plainte, ma ne ko porter plainte nga fekk ma. Mu ne ma wala ma yónni sama gaañi ñu fekk la fa nga ne, defaral la bagage. Mu ne ma boo ma livealee, sa live laay yéeg toroxal la. Loolu yëpp moom nee na daf may menacé noonu de. Ma ne ko e way ndo Samba, ma ne ko yow man ngay menacé? Ma ne ko yow, ma ne ko xam nga yaa ngi may seetaan. Ma ne ko yow xam nga ne man ay daray menace man bëgg juma. Ma ne ko da ngay yónni sa gaañu ñu ñëw. Ma ne ko sa xarit boobu moom ngay menacé de, parce que moom nga yor vidéo. Ma ne ko man yoroo sama leen, yoroo sama leen. Xale bu jigéen boo ko déggee sax xam ne genre ñooñu nga xam ne wër nañ àdduna, genre buy wax sax nga sentir ne kii caay-caaya ngi ci moom, bandee ngi ci moom. Genre xale yu jigéen yooyu la dangiiral ba pare xaw a bandiwe tuuti, buy wax sax ton bi dafa dëgër. Nee na ne yaay man lay menacé, nee na.